Mouvement Sunu Yéene du kuréel goo xamante ne ay silmaxa ñoo ko sos. Li leen tax a jóg nag, ñu ne ñooy fexe ba dugal seen loxo ci jàppale ñi nga xamante ne ay waylaago lañu, rawatina ñi nga xam ne seen bët dafa muuru, ci seen nekkin gën a rafet waaye itam gën a yemb. Mu doon nag ay étudiants yoo xam ne ñi ngiy jànge ci bitim réew waaye itam nekk fii ci Sénégal, di xamle ni ñoom fas nañoo yéene xar seen tànk tubéy ngir bokk ci ñi nga xam ne dañuy fexe ba waylaago yi, rawatina ñi seen bët muuru, dund dund gu gën a yemb.
Mouvement Sunu Yéene moo woote. Li waral ndaje mi rek mooy lépp loo xamante ne day améliorer condition de vie des personnes en situation de handicap, en particulier ñi nga xamante ne mooy silmaxa yi. Yaakaar naa ci li may fàttali rek, en 2012 ku nekk déggoon na les bacheliers yi nga xamante ne non-voyants ñoo doon grève. Mën nañ ne ñun ñoo demoon jàngi, ñoo dellu si waat. 2012 la lañ doon laaj nañ ñu permettre wala ñu may ñu ay possibilités ñu mën dem jàngi. Yàlla dogal na mayoon nañu ko, jàngi nañ, dellu si waat nañ. Lépp loo xamante ne defoon nañ ko en 2012 pour ñu may ñu jàngi, incha Allah rabbi dellu si nañ suñu xam-xam yi ñu am à l'extérieur, parce que ñu fi daje ñëpp tey, boo demee ci salle, plus d'une trentaine d'étudiants ñu ngi fi. Ñii am nañ seen ay master 2. Man exemple, man je suis sociologue de formation. Dominique mi nekk sama côté juriste la. Am na ay yeneen fànn yu bari yoo xamante ne def nañ ci suñu formation. Ñun nag li ñu laaj bariwul, suñu ay droit rek la ñu laaj, ginnaaw ba ñu defee suñu ay devoir, parce que mënoon nañoo taxaw ci mbedd mi di tàllal loxo comme sunu morom yi, mais defuñ ko, donte duñu blâmer ñi nga xamante ne ñooy tàllal seen ay loxo. Ginnaaw bi loolu amee, difficulté yi nga xamante ne dund nañ ko au Sénégal ak bi ñu demee à l'extérieur, expérience yi ñu fa gis, ñu jàpp ne lañ fa gis sunu réew war na fa mën a àgg, te ñun mënoon nañ fa toog parce que am nañ fa ay possibilités lu ñu fa mën a toogee, wante dañu bëgg a dellu si jariñ suñu réew, wan Sénégal yi ne la woon 2012 ñu waxoon dañoo bëgg a jàngi, la ñu jàngi woon bu ñu ko amee dañoo bëgg a dellu si fii servir suñu dëkk, jàppale suñu ay rak ak suñu ay mag yi fi nekk ba silmaxa yi mën a jàng na mu waree, bu liggéey jotee ñu liggéey ne war. Loolu nag président de la République moo si jiitu.
Loolu tax ñu jébbal leen ay kaan, maanaam ay bant yoo xamante ni dañ koy doxee te kenn du leen wommat.
Or suñu ay dërëm ak suñu ay ñaar dërëm moom la ñu boole jënd ci ay kaan, ñëw séddale ko suñu rakk yi fi nekk ak suñu mag yi. Lépp loo xamante ne am nañ ko ci xaalis mu néew bëri aussi, ñu jël ay financement comme DER yi mënuñ cee am comme ni ci ñeneen ñi di amee ak yeneen ak yeneen. Li nga xamante ne ñun am nañ ko étant les membres du mouvement Sunu Yéene, ñu séddale ko sunu ay membres ak sunu ay am di jàmm. Li ci des nag mu nekk sunu ay droit, état war ñu koo jox, danañ taxaw jàmmaarloog moom. Bëgg a adhérer, c'est simple, comme mouvement yëpp da ngay jënd carte de membre. Mouvement bi nag ay silmaxa ñoo ko bokk ak sunu ay am di jàmm, parce que xam nañ ne xeex bi du ñun kase. Faaw ñu sensibiliser ñi nga xamante ne mooy la masse, muy les populations, pour que ñu ñëw ànd ak ñun, ñi ñu doon bokkal classe, suñu ay camarades de classe ak am di jàmm yi ñëpp ñoo ci bokk. Carte de membre 1000 francs la. Mouvement la boo xam ne nag mën nañu dimension internationale la am, parce que am nañ fii au niveau du Sénégal bureau bu fi nekk, au niveau de la diaspora am nañ bureau bu fi nekk, am nañ aussi ay membres pays bu mel ni France la ëpp fa la nekk, Italie, Maroc ak fi nga xamante ne moo di Suisse fa lañ jot a nekk.
Ku nag ci cérémonie boobu nga xam ne ñoo ngi ko amalee fii nga xamante ne mooy INEFJA, ngir woo nguurug Sénégal ngir ñu gën a bàyyi xel ci ñi nga xamante ni seen bët dafa muur te dooni xale te war a jàng, ndax gis nañu ni benn école rek moo fi nekk te matewul ñi nga xamante ni ay woy silmaxa yoo xam ne dañoo bëgg a jàng.
Sunu combat ak képp koo xamante ne ni ko constitution bi garantir mooy le droit à l'éducation. Sunu rakk yi nga xamante ne toll nañ si jàng, war a jàng, amuñ école bu ñu jàngee, parce que benn école moo am ci Sénégal buy jàngal silmaxa yi. Loolu nag lañ bëgg mu jeex ba képp ku bëgg a jàng mën a jàng te doo am benn discrimination, parce que gis problème accessibilité am na, problème éducation am na, parce que c'est inadmissible, c'est anormal réew mu mel ni Sénégal at mu jot bu ñu waree jàng lu mat 60 xale ñëw war a jàng, parce que école bi 160 personnes lay jël. Tey xale yu bari ñu ngi fi nekk jànguñ. Man am na ay xale yoo xamante ne ba may dugg école ñoo àndoon ñëw, ñu abandonné leen. Tey ba léegi su ma leen rombee ñu ngi ci mbedd mi tàllal loxo, te gënuma leen ci lenn. Man may nañ ma chance ma jàngi, am sama diplôme, ñëw réaliser, am di dimbale ay nit, def ci sama kéem lay kàttan. Te man li ma am jàpp naa ne ñoom bu ñu jàngoon war nañ ko mën a am.
Lu jëm ci wàllu xëy bi nga xamante ni ñoo ngi wéy di am jafe-jafeem, ñoom silmaxa yi ñuy xamle ni am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi leen di tàggat ci l'école de formation yi wala sax ñuy génne ci li nga xamante ni mooy université yi, waaye ba léegi du ñu am xëy, mu doon jafe-jafe bu rëy ci ñoom.
Jàngi nañ ba pare dañuy ñëw, li ñu sàkk bokk na ci liggéey. Te wolof day faral di wax ne mbaam gàtt na wante si jur gi la bokk. Ñun nag Li ñu ñaan d'abord, étant des citoyens, étant des patriotes, mooy état respecté sunu ay àq ak sunu ay yelleef. Donte le président de la République mi ngi ci def ay effort, wante desul, parce que quota bi nga xamante ne mooy les 15 % pour le recrutement des personnes en situation de handicap, gis nañ ci conseil des ministres yi joxe na instruction, mais dafa mel ni les ministres dégguñ loolu. Ñun nag nawoon fa woon rek, parce que wolof day faral wax ne la nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee jig na la. Comme réew la moo xamante ne boo fi nekkee, soo noppee wala nga am noo doxalee ñu fàtte la. Ah, ñun nag danañ def li ñu yoon may. Ñu ngi lancé daal autorités yi, wan ne ñun ñoo fi doon laaj am njàng, dimbale nañu, jàngi nañ, am nañ suñu diplôme, ñibbisi nañ, liggéey la ñu bëgg. Te ñi nga xamante ne aussi amuñ possibilité jàng comme ñun, ñu jàppale leen ci ay financement, jàppale leen ci ay projets yoo xamante ne danañ ci mën a gagner seen vie.
Ñuy xamle nag ni fi ñu toll nii ak fépp foo xam ne mën nañu faa dugal woylaago yi ci wàlluk ministère, li nga xamante ni moom la ñuy laaj te ñu war koo am ci Sénégal mooy haute institution boo xamante ni li koy tax a jóg du doon lenn lu dul jublu ci jafe-jafe yi woylaago yi.
Li ñu gëm mooy dañoo nekk ci réew mu ñaan France, am ay expérience yoo xam ne gis nañ ko fa. Tey ci loi d'orientation sociale bi, président waxoon ne dana créer benn haute institution boo xamante ne day jël en charge lépp luy problème handicapé, parce que handicapé dañoo am ay problèmes yoo xam ne c'est spécifique. Kon dama jàpp ne action sociale mën nañ ne lu global la pour tous les Sénégalais, wante pour ñu régler question handicap yi, dañoo war a am une haute institution boo xamante ne day jël en charge li nga xamante ne mooy problème des personnes en situation de handicap tout simplement. Te loolu fekk amul, luñ mën a wax ak politique bu ñu mën a def, dara du ci jëm kanam. La woon rek mooy nekkaat ba léegi, parce que bu ñu xoolee dëgg-dëgg, mën nañ ne moom ci côté handicap des na lu baree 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 bari, parce que tey bu ngeen xoolee sunu mbedd yi, sunu tali yi, amul dara lu ci accessible. Tey même ñun indi nañ leen ay kaan sax, mais pour ñu mën ko doxee fii, dañoo mujj adapté par rapport ak kaan yi am roue. Xam nañ ne ak suuf si day métti, moo tax ay kaan yu adapté lañ leen mujj wutal.